Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne ci seen émission Kaay Fiik. Seen émission Kaay Fiik nag day dalal kenn xam nag mooy El Hadji Mansour Diop. Moom nag chroniqueur, ku nekk xam na ko, muy le député du peuple, koo xam ne nag dëgg rek moom moo ko ñor. Waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy actualité de la semaine bi xew fi nga xam ne nag mooy ci Sénégal. Laataa ñuy dugg ci li nga xam ne nag mooy ci waxtaan bi, dañ koy jox mu nuyu askan bi nga xam ne ñooy seetaan MMD Média. El Hadji Mansour, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, Khalifa. Ñu ngi nuyu ñiy seetaan ñëpp MMD Média. Ñu ngi kontaan aussi ci invitation bi, fas yéene échanger ak yow ci lépp loo xam ni noonu la ñu jàngatee situation politique gu nationale.
Macha Allah, am na solo. Ñu dooree li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi ak li nga xamante ni moom moo nekk actualité ci semaine bi ñu génn, nekkoon avocat ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, jóge woon ci France, di wuyoo ci turu Juan Branco, ñu capturé ko fi nga xamante ni mooy ci aéroport. Comme dégg nañ ko moom ni mu waxee ni sept individus yoo xam ne dañu armé, ñoom ñoo ko delloowaat fi nga xamante ni moom mooy fële ca France. Mu nekk loo xamante ni peut-être am na ñu koy ñaawlu. Di la laaj ban jàngat ngay def ci loole nga xam ni def nañu ko.
Manque d'intelligence. Benn jeune avocat tubaab buy ñëw pour défendre Ousmane Sonko, bu fekkee radicalisé wul avant mu ñëw Sénégal, bu yow mu simmi robu avocat wam. C'est un jeune buy défendre benn opposant radical, mu nekk benn dossier bu radical te xaw a ñàkk fayda, dossier diffamation boo xam ni damay wax toujours ni lan mooy diffamation. Sama yoon nekkul ci àtte bi, parce que tribunal àtte na ba noppi. Ñu ngi sax rafetlu nag décision bu tribunal bi nga xamante ni bii, wax dëgg Yàlla, mënuñu def lu dul rafetlu ko, wan leen ni lii ngeen yanu ak fi ngeen ko yóbbu yëggu fa. Moo tax Mame Mbaye Niang naan am na mi-temps, combat bi jeexagul. Day jeex, combat bi dafay jeex. Dossier bu mel noonu, benn avocat, jeune avocat bu jógee France ñëw di ko défendre, ñu naan dafa yëkkati ay propos yu tàng ci kaw chef de l'État, dafa yëkkati ay propos. Non, non, un Français mënta woote fitna ci Sénégal, c'est pas possible. Et puis kooku xam na la moo nekk ci woote ci fitna, parce que avocat la. Njuumte la, encore une fois, Khalifa, ci gàttal njuumte la.
Voilà, est-ce que tamit duñ defaat benn jàngat également que ni daf leen a def li nga xamante ne mooy piège, maanaam daf leen a nax, au lieu que muy dem di plaider ci li nga xamante ne mooy ci tribunal ba? Ndax ñu bëri jàpp nañ ni avocat Ousmane Sonko yi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, mën nañoo défendre Ousmane Sonko. Daf leen a nax ba au lieu que muy dem foofu di plaider, dafa obligé dem plaider ci li nga xamante ne moom mooy ci média yi. Te yaakaar naa ñu ci bëri gis nañ ni loolu noonu mu ngi jàll bu baax.
Moo tax ma ne leen nguur gi dañu juum ci lu ñu def, parce que waruñu ko woon a génne, waruñu ko woon a génne Sénégal ni ko doo assister procès bi, parce que tey mënoo lim ñaata ci ay doomi Sénégal di ay avocat ñooy dem di plaider à l'étranger. Mënoo leen di lim, dañu bëri. Ñaata ci ay avocats yu Sénégal ñoo nekk ci barreau bi nekk ci France? Ñaata ci ay doomu Sénégal ñoo nekk ci yeneen tribunaux yi nga xam ñu ngi ci àdduna bi? Donc amul benn raison boo xam ne mun naa tax ñu naan waa ji day woote fitna. Il est jeune, mënu ko, mënul nekk, kooku mënut yëngal Sénégal. C'est-à-dire que fulla ji ñu lal ci ni tubaab bi du dugg si, fulla jooju la ñu waroon lal ci ni sax ni procès bi mun na bañ a am. C'est-à-dire que dossier bii nii mu amul fulla, mu amul raison d'être. Mame Mbaye Niang nee na Ousmane Sonko daf ko diffamé. Mame Mbaye Niang moo toog ci émission ak Pape Ngagne Ndiaye ci TFM, mu ni maa gis ni gestion wu Prodac baaxul, ma bind ministère des Finances pour ñu envoyé fa audit, ñu envoyé fa waa IGF. Noppi na, rapport bi yëpp noppi na. Mais kon moom mi nemmeeku ni amoon na ay jalgati ba tax mu demande ñu def audit. Sénégal yi dañ koy laaj audit bi après anam kuñ ci sanctionné, kan moo jalgati. Dañuy wax Mame Mbaye Niang ni ko Locafrique lu tax mu banque loxom Prodac. Dañu koy wax ni ko chantier dak yi ñu commencé woon te bougé wul, dak yi ñu tabaxoon ba noppi tey mu nekk ab sën.
Ay jaan ak yàlt ki jiit ak till. Dak yi ñu tabax ay mbalka yu bëri, def fa ay ndox, ay installation yoo xam ne daf ñu coûter ay milliards. Anam mujjul fenn. Maa ngi gis tawee ndeysaan benn militant APR, ab jeune, nan ma waxoo dëgg, dag yaa ngi dox. Man ko da ngay gént rek, da ngay gént rek. Man du ma wax lu ma tegul baaraam. Man boo may diffamé itam, da nga may diffamé ci jaay doole. Waaye ni Mansour li mu wax amul, du dëgg. Maa dem ba ci dak bi nekk Kër Massar, ki fa bayoon ren gerte ak ñebbe, ab docteur la, du ma tudd turam, dama koy protéger. Jël ay xale yu nekk ay étudiants ak ñeneen ñoo xam ni dañu soxloon ay réinsertion sociale, yóbbu leen foofu. Fa la ñu nawet di bay ñebbe ak gerte ba nawet bi jeex, mu def récolte bi. Docteur boobu kilifa la, xam nañ ko bay. Pourtant docteur boobu du politique, waaye buy politique sa APR la bokk. Kooku noonu dem naa ba ca dag ba def fa reportage, ba xam ni moom def na fa investissement pour bañ dag bi yàqu. Dag bi nekk CFA, la même chose, bougéwul, puusuñu paasuñu. Dag yi xam nga lan la woon? Dañuy former ne nit ñi ci xale yi ci wàllu agriculture, élevage, aviculture, pisciculture, transformation, commercialisation. C'est-à-dire décret bi ko président Macky Sall di saxal, daf ko fonk, xam ni mu amee solo ci ndaw ñi, ba décret la saxal pour ñu taxawal Prodac, pour tabax ay dak. Yow mu am détournement, ñu koy dénoncer, di ko lawti lawtu, ñëpp wax ko. Yow li jaadu mooy nga génne rapport bi, da nga naan Ousmane Sonko waxul dëgg, parce que li mu wax du rapport IGE, IGF la. Rapport baa ngi nii, diw ak diw ñoo ci jalgati, nañ leen topp ci wàllu yoon, def sa plainte. Waaye naan waxul dëgg, di saaga jàmbur, dañuy jaay këram, ah ma jël xaalis bi jox ko ndongo daara yi, jox ko victime Ousmane Sonko. Ousmane Sonko créé wul benn victime, c'est la politique, la sale politique nationale moo créé ay victimes. Il y avait 17 morts préélectoral 2011, avant Abdoulaye Wade di daanu. Xanaa kon ñoom ñi nekkoon boobu ci opposition bi ñoo amoon ay victimes. Fii kenn créé wu fi benn victime. On est tous des victimes ci wax yu nekkul dëgg ci biir géopolitique bi. Loolu moo ñu def ñun ay victimes. Léegi nag tubaab bi bañ nañu mu ñëw plaider, mais mu plaider ci geneen anam, mu plaider ci geneen anam. Te gis nga ñoom nañu xam ne seen yii ñuy def fii Sénégal, Sénégal gi dong la am. Woote liberté mu nekk genn wàllu liberté, woote démocratie mu nekk genn wàllu démocratie. Sénégal gi dong la am. Mais tubaab bi dina wax liberté am, di wax xalaatam. Te léegi le monde est devenu un village planétaire. Tubaab bi buy def live am France, ñëpp dañ koy seetaan. Donc mënuñ ci dara. Te tubaab bi il est prêt, parce que nee na moom objectif am mooy li am Sénégal changé. Voilà. Donc ñoom nañuy xool côté bi ñuy aborder seen communication te waxtaan ak ñëpp, parce que juum yi mu ngi commencé bari.
D'accord, dañuy taxaw également ci li nga xamante ne mooy décision wu Maham Keïta bi, comme quoi que ni dafa condamné Ousmane Sonko 2 mois avec sursis ak 200 millions yoo xam ni war na ko fay ki nga xam ni war nañ ko jox dommage et intérêt kii nga xam ne mooy Mame Mbaye Niang. Dañuy taxaw foofu, mais ñoom dañuy ñëwaat ni d'accord ñu ci loolu. Est-ce que nekkul également dañu bëgg a xañ ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ay droits civiques am ngir mu bañ a bokk ci li nga xamante ne mooy élection 2024 yi?
Xam nga Khalifa, décision justice kenn du ko commenter. Décision yoon bu àttee ba noppi da nga naan waaw. Mais ñoom li ñuy wax waxu ko perte la. Le juge Keïta bi àttee procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko est un imam. Imam la, ku ragal Yàlla la, ku jël ay njabootam yépp ñu jàng alxuraan la, koo xam ne seen poñitum àdduna ak seen politique bi taxul mu soppi ni mu mel ak ni muy doxee. Moo leen gën a ragal Yàlla. Ñëpp xam nañ ni juge Keïta à 24 heures du jugement la jot dossier bi. Moom ak ki mu remplace yëpp, kenn ku nekk wane ak mat, wane ak ragal Yàlla ci dossier bi, benn façon ragal Yàlla boo xam ne billaahi politiciens yi mënuñu laa tax a soppeeku. Ay magistrats yu digne la Sénégal am, yu jullite, ñoo xam ni kenn mënu leen tax a soppi, kenn mënta tax ñu reculer bu ñu taxawee ci kanamu dëgg.
Yow, ñu daan nit ki muy gor, ñu daan ko 2 weeri kaso ak sursis ak 200 millions yu nee nañu dommage et intérêt la. Yow noppeeguñu sax nga jubilé ni kenn du jël 200 millions, te buñ jógee naan dañuy attaquer justice. Ñoom ñiy wax ne ay nguur lañu, ñoom ñoo jëkk attaquer justice, naan ànduñu ci àtte bi. Et puis li ma dégg comme xibaar, buñ ko sax jéem a fowee, parquet, procureur bu mu bañ àtte bi pour def appel. Am nañu koy romandaat nag, amaguma ci confirmation ci wàllu xibaar. Justice bu ñu may mukk politiciens yi ñu impliqué wu ci biir, jaruñu ko. Bu ñu defee beneen appel, mënuñoo fexe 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 lijjanti, mënuñoo lijjanti ba jël juge yi def leen ci seen poche. Juge yi ñoo leen ëppum njàng, ñoo leen gën a xam àdduna, ñoo leen gën a doylu, dañoo regg démb laata tey, te ñi ëpp ci ñoom ay imam lañ. Ñoom ñëpp dañuy wax juge, mais ñu ay xaadi lañ. Xam nañu ni alaysa allahu bi ahkamil xaakimin, xam nañu ni kulli xaakim sa yujaddidu xukmuhu amam Allah aw sa yaraddu ma xakama fi dunya amam Allah gaddan yowm alqiyama. Ñoom ñëpp ay làkk arab. Ñi ëpp ci ñoom juge yi dafa dem ba mujj nekk benn challenge ci ñoom. Yow, nit ki ñu jox ko 24 heures à 24 heures ci jugement bi, mu àtte ko àtte bu rafet. Waxuma la àtte bi, mais la personne, man xawma ko, xawma, c'est-à-dire xamante wuñu laa bëgg a wax, mais xam naa ko parce que nitu diine la, mais xam naa ko parce que am na lu ma xam ci moom ci jàkka. Li ma xam ci moom yëpp nag jàkka la de, jàkka, jullite, fonk daara, fonk ay njabootam, njàng alxuraan, loolu laa xam ci moom, nitu diine. Juge Keita doon kenn koo xam ni billaahi ku joxañ baaraam ci li mu def, moom moo la gën a ragal Yàlla, moom moo la gën a dëggu, moo la gën a jullite, doxul sax ci yi ñuy dox nii. Lépp solo na mooy gis nga booy politique yi, les jeunes politiques là, naan dañoo féete ak parti pouvoir, am ay benn takkatal ndomba tànk di ballu, waruñoo tax ñu décrédibiliser suñu justice. Justice, armée, gendarmerie, police, administration, loolu moo tax ñuy wax état, pas seen ay poste ministériels yi ak seen poste DG yi nga xam ni c'est 100% politique. Juge bi, dogal bi mu jël, ku ko contesté, yow Ousmane Sonko mi ñu condamné contesté wala yow ngay contesté?
Te li gën a bizarre ci affaire bi mooy ñu si bëri dañ koy rapproché nii ci Ousmane Sonko la bokk, di génnee li nga xamante ni ay publication Facebook ak lu ne koy wax.
Du dëgg, Khalifa, du dëgg, du dëgg. Juge Keita nekkul ci benn obédience politique. Wax naa la, xawma ko, xamuma, mais xam naa ko ci li mu ne, c'est-à-dire xam naa jàkk ji muy jullee, ji muy jiitee. Kooku imaam la, talul si yi ñu nekk. Kooku yow, man lu ma déggul am na. Man gañi saaxu mii fii la ma taxé ni man ni Bougane personnel am, Bougane Gueye Dany personnel am ñooy ay militant am. Mënu ko waxoo benn dëgg. Am na ci suqi Mame Mbaye Niang yi ñu may taxé pour Ousmane Sonko, mënu leen waxoo leen dëgg. Am na ay jamono ci ñu féete Ousmane Sonko di ma joxañ naan suq suq Macky Sall la. Am na ñu dem ba yegg sax naan je roule pour Amadou Sall. Man leen waajur Amadou Sall sax du ma rouler pour moom, waxuma la pour keneen. C'est-à-dire man mbub bi ma sol mu wóor ma ni nit mënu ma kocc ci politique. Noonu la ma wóoree ni Imam Keita kenn mënu ko kocc ci politique, talu leen sax. Mais Sénégal nag léegi saa boo joxee sa avis ñu ni da nga contre diw. Man boo ma nee da ngaa contre diw sax grave, mën naa ko muñ, mais da ngaa faral diw, loolu du dëgg. Parce que sama sang ba Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa ne nit ku baax day am péete, par parloo moo baaxul. Boo tànnee dëgg mu nekk sa péete nag, tu es indépendant, tu es libre, da ngay am sañ-sañu dénoncer lépp lu doxul. Atte bi ku mu naqadi da nga doon toppee, ku mu naqadi war nañoo xoolaat sa comportement. Mame Mbaye nag ci kàddoom nee na àndul ci àtte bi, dañuy fexe ba li ñuy daan Ousmane Sonko am valeur 29 milliards Yi ñu koy laaj
ñu koy laaj.
Pour mu jël kër Ousmane Sonko jaay ko. Encore une fois, je le répète, Mame Mbaye, kenn du jaay kër Ousmane Sonko pour di la ko jox ndàmpaay. Jamais. Loolu du am tey, du am ëllëg. Kër Ousmane Sonko duñu sax xool, duñu sax xool couleur kër Ousmane Sonko, maanaam dañ koy jaay ndax Mame Mbaye Niang. Un de deux, ne daf koy jox daara yi ak victime Ousmane Sonko yi. Benn daara bëggul xaalisu ndàmpaayu Mame Mbaye Niang. Nañ bàyyi di fowee daara yi. Ñetteel bi ci des mooy fii Ousmane Sonko créé wu fi benn victime, benn victime. Manifestation ci Sénégal daf fi yàgg am. Li dee ci tali bi ëpp, li dee ci géej gi ëpp. Ñu ngi doon xaar ci ñoom ñu xaymaal ñu ñaata jeune ñoo dee ci géej gi ndax immigration clandestine. Ñu wax ñu ñaata jeune ñoo ñàkk seen liggéey ci at mi, ñaata boroomi kër la ñu licencié ci seen béréb bu liggéeyukaay ndax yow mu doxul. Nañu ñu wax ñaata nit ñoo nekk ay victime, woor ba ngoon gisuñu suukar bu ñu jëfandikoo ci jamono weeru koor. Nañu ñu wax, nañu ñu wax. C'est-à-dire dañu topp seen caprice yi ba fàtte dundinu askan wi. Et malheureusement, Khalifa.
Dañuy tëj dossier boobu, dugg ci peut-être li nga xam ne moom mooy Idrissa Seck.